Mën nañu indi ay coppite. Mais diplôme yi mujj ya boo ko amee, ñu bëgg soppi sa sant, nga tuddoon Mantulaay Ndooy, tey ñu defal la Mantulaay Jóob.
Diplôme yi day yàqu. Wallaay.
Xam nga dina di coppite ci diplôme yi nga amoon yëpp, parce que munoo dem office du bac, dem feneen ak feneen ngir ñu soppi.
Wallaay, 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 wallaay.
Donc juriste yi, bu ñu ci mënee leeral rek, ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi ci 88 628 89 90, ñu bës de ay ca Pa Ousmane Gueye.
Wala ndeysaan. Kon dafa mel ni dégg nañu lu li ndaw si wax. Ndiaga Fall, macha Allah, am na solo. Dafa bëri li muy dëkk ci réew mi. Yu mel nii, problème yu mel nii dafa bëri yu muy dal ci réew mi.
Wallaahi.
Yàgg naa faral di wax jigéen na am mat goo xam ne njaga ki nga xam ne moo la wan looloo te nga xam ko, fexeel ba ne moom la te bañ kaa soppi, bañ kaa changé. Boo na diw la ba ci yàgg diw go bañ tamit, bul na keneen la. Kim ne moom la jox ko, ndax yàgg-yàgg dana leer. Ndax doom ji nga doom yooyu noonu bu màggee photocopie en couleur lay nekk.
Dëgg la.
Te ci saasa mën naa jaaxle wala mën na am lu ko lu tax du nangu. Ndax gaa yi ñu jaxasoo, waaw, gaa yi ñu jaxasoo, waaw.
Te gàcc bu gàtt sax moo gën bu gudd.
Di départ bërxit bi duñu xam, mën nañoo jaxasoo wala dafa am ci kii mu leen di fekk. Am na ñoo xam ne ay kilifa, mën nañoo nekk ay kilifa wala boog ci fin boo xam ne wala yor soxna ragal ko, mais doo mën a nangu. Mais yow mi ëmbal na yow ku jigéen ki yaay dimbal, nooy dimbalee waa ji, ñëpp xam ne moom la rek ta nga ba ko fa mu yem ca kepp. Dana dem ba moom mooy nangul boppam. Waaye nag boo jëlee kër yi jox ko keneen wala jël doom ji jox ko keneen, xale bi màgg ñu ne diwoo ko jur. Ñoom ñëpp ñu nekk ci dëkk ba mu yàgg ba mu dem ba am 18 ans, ñaari problème ba ñetti problème mooy amaat.
Dëgg la.
Yow nee nga xale bi yow kee mooy baayam, te ñëpp xam nañ ne du baayam. Jël nga santam jox ko, ñëpp ñu ngi naan ko fay fay wala géy géy wala faal faal. Nga war a changé waat sant bi, changé waat papa ji, changé waat diplôme yi, changé waat carte d'identité yi. Ay bàjjan nga changé, am nay bàjjan.
Waaw.
Bàjjan yi ñu ko doon jox ay 100 francs, ay fukki dërëm, ñu ko doon jëlee ay ensemble, changé waat ay baayu ndaw, changé waat ay baayu tëx, lépp da nga koy changé waat. Te lii nii du mën a nekk. Te waa dëkk bi yëpp xam nañ ne diw mii nga ne moo ko jur, juru ko. Diw mais moo ko jur, moo ko jur. Temps yi passé mas naa di waxtaan ak benn jigéen ne ko seen rakk ji nag, mu ne ma suñu rakk ji ah kii kay bokkut ak ñun lenn. Te ñëpp te jël nañ doom ji bàyyi la ko seen papa ñoom. Te ñoom ñi ngi naan kii bokkuñu lenn. Ëllëg ñi indiwaat yeneen problème. Ëllëg xale boobu dem ba amaat ay doom, amaat ay doom, doom yooyu noonu di jóg di gàttu ji ñëla ñooy suñu mbokk, di leen seeti ji, ñi la xam nañ ne ñii bokk ñoom tus. Te mbokk gaa yi gën a law rek, te ñi mbokkoo du seenu mbokk, ñañ bokk la nga nee taxaw. Kon ngir Yàlla, ki leen ëmbal wala ki leen wan lool lor, fexe leen ba fixé ci moom la, fexe leen ba fixé ci moom la. Am na ñoo xam ne tamit dañuy dem ba mer, xam nañ ne diw la sax, mais dañ koy soppi ne duñ koo jox nangam ak nangam, changé ay këyitam wala daw réeral xale bi. Yooyu yëpp mën naa ñàkk njaga. Waaye tamit ku góor ki mu arrivé nangu rek, ndax macha Allah nattu la, nattu la li Yàlla dogal ci yow, kenn mënu ci dara. Nee na newuñ ne nag lu baax la, mais nag nattu la. Nit sëy na 20 ans amul tout tànk, nit sëy na 30 ans amu ko, Yàlla dogal na ko ci yow. Doon nga sëriñ, doon nga kilifa, doon nga nangam, doon nga ustaas, doon nga nangam, mais nangu ko, waxtaane ko. Mais demal ci moom ne ko man ko wax dëgg Yàlla dëkk kilifa laa ci dëkk bi, mais làquma sutura, nangu naa ko, accepté naa ko, mais nañ ko waxtaane, jox ko sa sant, nañ ko yellu, jox ko sant.
Ñu yellu ko.
Dana dem ba bu nekkee mag.
Man nanguwuma doom kenn du ko nëbb.
De non, wax ma nëpp, wax ma nëpp nit ñi.
Maanaam nanguwuma sax ci jox ko sab sant yow.
Ah non, déedéet, ku góor ba ko jox sant, bàyyi ji da koy nangu, jox ko sant, ngént ko, mais
Waaw.
Ba pare nëpp nëppal.
nekkul lu ñu ah non.
Non, non, man koy boo defee noonu, je préfère nga bañ a jox sant, bàyyi ma ak sama doom ba jox ko sama sant.
Non non, xam nga ay famem danañ ko xam.
Ah non non. Mas naa ko benn xale bu jigéen bu mere ma, ma ne ko ki la war na looloor, même su nekkoon ne mooy kilifa gi gën a mag ci réew mi, taxawal ne ko yow mi yaa ma wan lool, parce que moo la moo jur doom ji. Ëllëg ngay éviter ay problème, mais kilifa la, damay nëpp nëppal mu jox ma tur di dundal, mais kenn du xam kuy baay bi.
Ëllëg
Léegi
Bari na fi
comme nan,
xale boobu ban valeur nga ko jox?
bari na fi nag.
Mais xale boobu ban valeur nga ko jox, Njaga?
Waaw, waaw, te day soxla amuru papaam.
Mais xale bi day am benn âge naan laan kuy sama papa, da ngay tiim xool benn Faal Njaga ne ko moo la jur.
Sam papa. Ah.
mais dana ko nangu, dana ko nangu de, dana ko nangu, dana ko ngénte, mais du nekk lu ñuy siiwal.
Léegi pour lan?
Pour ndox, pour lan? Ndax mu ne pour lan? Waa ji kilifa la ci dëkk bi, même bu ko nangoo sax moo doxalu ko.
Ba ci doxal nu kilifa de. Kilifa day téye tànkam, téye boppam.
Mais Sénégal, xam nga Sénégal li ñu fi woowee kilifa mooy ku nekk ku am tur wala ku ami taalibe rek, ah, te teew te mën ngaa yor tur woowu nekk kilifa te temul teew la jox ji koy sondeel ba mu yor moom nga yor.
Ànduma ci Pa Ousmane. Léegi moom dañ koy suturaal, ñu xaawi sutura xale bi.
Ah, léegi xam nga ci kanam bu amee 20 ans.
Muy dox comme doom ju amul baay.
Man de gis naa fi fii ci buntu rajo bi xale bu jigéen bu ñëw ni ma diw moomu ëmbal. Diw moomu ab sportif la, pour bañ a wax koor ba mu nekk ci wàllu sport.
Waaw.
Ab sportif la bu ñëpp xam. Mun ma diw moomu ëmbal waaye dafa bañ. Mais gis nga Yàlla day àtte.
Bi xale bi di juddu, diw moom moo ngi ci kaso bi.
Wala loolu.
Bi xale bi di juddu, diw a ngi ci kaso bi.
Dégg nga, moo tax tooñ baaxul.
Tooñ baaxul.
Te du ñëpp la ñuy tooñ.
Déedéet.
Gis nga papa yi, kilifa gi dana nangu xale bi, mais jamono jooju noonu day du ko mën a nangu, mais dana ko nangu dans 20 ans ci kanam wala 10 ans ci kanam wala 15 ans ci kanam. Ah, ndax jamono ndax du ko mën a nangu.
Pa Ousmane nag, yow Pa Ousmane yaa ngi dagg sama xol bi nag de. Ah non, léegi droit xale bi nag.
Même droit, non, dana ko jox carte d'identité, dana ko jox santam.
Non, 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 xale dafa am droit xam ne diw mooy sama papa, mën ci teg loxo.
Ba ci xale bi.
Soit da ngay bañ, soit nga nangu, Pa Ousmane.
Man dafa am wax.
Sincèrement, soit da ngay bañ, soit nga nangu.
Wàllu sutura. Ndax statut bi ku góor ki ëmbal ku jigéen ki, statut bi mu nekk. Moom moo suturaal boppam. Mais xale bi dafa am conséquence boo xam ne ëllëg xale bi.
Waaw. Ëllëg.
Mooy buñ ko nëbbee, jox naa la sa carte d'identité, jox naa la nangam. Xale bi war a xam ay doomi baayam. Xale bi war a tiitaroo ni di.